Kii su may def ay ñaan ndimbal nii, daf may métti daal. Du ma bokkuma si genre nit yooyu nga xam ne dañuy kii, dañuy sama dignité daal. Bëgguma ñu justice bi di may seetaan pour que si ñuy bafouer sama dignité.
Dignité, waaw.
Waaw, man xaw ma ñaan daal ba pare, xaw ma di wax nit sama problème wala may dem si nit di ko wax lii wala laa. Su ma la nee 9 ans maa ngi fi ak feebar bi, bi ma génnee la nit yi di door a xam ne lii laay dund. Kon nga xam ne kooku ñaanul daal. Maladie bi maa ngi ko am 2016.
2016 ba tey.
Waaw, maa ngi ko amee nag fi ma doon liggéeyee, fu ñuy wax Médis.
Médis.
Waaw, Médis nag 2008 laa fa dugg ba 2016 si laa fa attrapé maladie bi ñuy wax toxicodermie médicamenteuse. Maladie bi nag, bi mu ma attaqué si saa si rek, dafa attaqué bët yi. Parce que jour bi ma attaqué si la bët yi commencé moom di xonq, di métti.
Di metti.
Waaw, yaram bi commencé aussi di lakk, di lakk, gémmiñ bi lakk. Commencé foofu la commencé daal. Après léegi bi ñu demee si hôpital Sicap Mbao bi, docteur bi si la gis ne am na lu sévère loo xamante ni attrapé naa ko. Après mu laaj ma, ma expliqué ko affaire yooyu, si lañu kii, si la maladie bi jàpp nag. 2016 ba léegi maa ngi dund ak moom.